الحمد لله لا ما كان يالله عبد الخديم خليل الله يالله. الحمد لله لا ما كان يالله عبد الخديم خليل الله يالله. حمد وشكر له في الفعل
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu baax, di leen sant, di leen gërëm. Mbokk yi, tey jii xam ngeen ne ñëw nañ ak yéen fii ci gàmmu Touba Thiary Mbawor, ci bis bu am solo bi nga xamante ne bii nee na suba la gàmmu. Ci la sëriñ Sëriñ Abdou Khafor yëpp àndandoo nekk benn, ñëw ngir fas yéene def seen conférence bi nga xamante ne moom lañ daan amal at mu jot. Mbokk yi, xam ngeen ne conférence bi bi mu commencé, waxtaan yi am na solo lool. Ci biir nag am na liggéey bu am solo boo xamante ne bii Serigne Bassirou Mbacke ibnu Serigne Moustapha Mbacke imam doxale na ko ci, muy lu jëm ci wàllu alxuraan. Xam ngeen ne Serigne Bassirou Mbacke nekk na nit koo xamante ne bii alxuraan rek moo ko ñor. Moo tax bi mu jógee ci daara Maam Jaara ji, fa la nekkoon doon jàngale. Bu fa jógee nag, Serigne Moustapha Mbacke imam indi ko fii ci Touba Thiary Mbawor, mu nekk fii di ko liggéeyal. Kon nag Serigne Bass loolu ci la sukkandiku, indi xale yi nga xamante ne bii moo leen yor ci loxo boppam, di leen jàngal njàng mu am solo, njàng mu ànd ak pasteef ak xam. Ku gis xale yi njàng mi da nga xam ne sëriñ bi jàngal na leen ak ñi ko àndal ñëpp. Mbokk yi nag, xam ngeen ne gàmmu gi, conférence bi, ñëpp ñëw nañ teew, sëriñ Abdou Khafor yëpp ñëw nañ teew, àndandoo ak sëriñ Bassirou, ñoom ñëpp ñu àndandoo nekk benn ngir liggéey ci li nga xamante ne bii moom la leen seen maam dénk. Ñu fas ko yéene incha allah di ko mottali bu baax a baax. Ñu ngi leen di ñaanal baax suñu borom yàggal fi lool ci ànd ak wér. Kon mbokk yi, dañuy àndandoo ak yéen won leen li nga xamante ne bii jëlee leen ko fii ci Touba Thiary Mbawor, ci conférence bi nga xamante ne bii sëriñ Abdou Khafor ñu ngi ko doon def. Ñoo ngi jéglu baax ci kàddu yi, jërë ngeen jëf.
حبل القديم الذي ساد المغانم من حمدائه سر ما يختار يلا. حبل القديم الذي ساد سيوق على ما خسر ما يحتاج يلا. حبل القديم الذي يولي المقام بلا إمارة برة الأبرار.
Ñoo ngi leen di nuyu kenn ku ci nekk ci sa tur ak ci sa sant, di jiital ci nuyoo bi sunu kilifa, sunu wasila, sunu sëriñ, sunu yaakaar tey ak ëllëg, Cheikh Mouhamadou Moustapha Mbacké imam, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Di nuyu itam mbokku dëkkandoo yi nekk ci tundu Mbawar bi yëpp, rawatina ñi féete Thiary. Di santaat Yàlla sunu borom bu baax a baax bim ñu mayee fekke ak tal ak wér ba ñu fekkewaat bis bu màggee nii, bu teddee nii, di gàmm, di yenn ci bis yi, waaye tamit di sunu bis boo xam ne sunu jàmbaar ji muy Cheikh Abdou Khafor Mbacké bàyyil ñu ko fi, ñu koy jariñoo di ko tiitaroo saa su nekk. Di santaat Yàlla bu baax di ko teewee ay at yu bëree bëri, di ko ànd ak mbokku taalibe yëpp. Ci turu kilifa yi nga xam ne ñoo taxawal lii, muy sëti Sëriñ Abdou Khafor Mbacké yi, muy conférence bi ñuy amal chaque année bu ñuy ne suba la màggal gi. Ren nag ku ne xam na ni bis bi dafa gën a yaatu, gën a màgg comme ni mu koy defee at bu nekk. Waaye tamit di ko sante sunu yaakaar bi Sëñ Moustapha Mbacké imam, di ko ñaanal mu yàgg fi loolu te ànd ak wér. Ren nag xam naa li ñuy waxtaane ak li ñuy Nara jëmale programme bi ci daara ji lay doon comme niñ ko ubbee woon daaw, ci njiital Serigne Bassirou Mbacké imam, ci liggéey bi nga xam ne mu ngi koy defal maamam Serigne Abdou Khafour Mbacké, waaye ci ndigalal Serigne Moustapha Mbacké imam, mu ànd koog waa kër Serigne Abdou Khafour Mbacké yépp. Ren nag xale yi gis ngeen ni ñu toogee, ni lañ ko defee woon daaw, waaye ren mel na ni dañ koo gën a yaatal, gën koo réyal. Kon santaat Yàlla bu baax te xam ni ak yokkute mi ngi ciy am te kanam rek la jëm. Di wax ni bu ñu noppee léegi rek dañuy jox xale yi ñu commencé, ñu tàmbali ci alxuraan ji comme ni jotaayu jullit, jotaayu lislaam baaxoo, ñu ubbee ko waxtaan bi. Bu ñu noppee tamit ñu teg ci xasida yi, ku ne xam na ne fu ñu jàngee alxuraan rek dañ ci teg xasida. Bu ñu paree soxna Maam Jaara Ñing di kenn ci donga yi nga xam ne ñoo féete ci daara ji tey jàngale, dina def tem waxtaan. Bu ko defee bu noppee ñu jox Serigne Oustaz Mohamed Ndiaye, moom tamit mu daanaka mooy yor kàddu daara ji ak xale yi ak tarim alxuraan bi. Su paree nag waxtaan bi ku ne xam na Serigne Mountakha Mbacké ibnu Serigne Fallou Mbacké moom Serigne Bassirou mooy def waxtaan bi ci alxuraan ak Serigne Touba. Buñ jógee si loolu ñu jox Serigne Abdou Khafour Mbacké moom Serigne Bassirou moom Serigne Abdou Khafour, moom tamit mu jàllale ay kaddu, kaddu yi soññee, kaddu yi laabiire. Bu ñu paree ñu jox Serigne Bassirou Dieng mu daal di tëj jotaay bi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد خاتم النبيين وإمام المرسلين وعلى آله وأصحابه الحاوين فضله إلى يوم الدين. إخوة الكرام، نسلمكم ونرحبكم في هذه الحفلة الدينية الإسلامية التي يشتمل على تردد الوليمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم بوقوف الشيخ محمد المصطفى إمام أطال الله عمره ونصره وأيده. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen nuyu bu baax, di leen siyaara, di sant Yàlla bu baax, di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di sant Yàlla tamit ci xew-xew diine bu mel nii nga xam ne cosaan li mooy gàmmuwaat goo xam ne mi ngi bàyyi ko ci al-Cheikhul Karim at-Tayyibu Naqi al-Cheikh Abdul Khafour radiyallahu anhu wa nafaana allahu barakaatihi. Yàlla na ko Yàlla may yokk leeram ca barsaq Muhammadiya te ñu taas ñu ci barkeem. Mu nekk tamit ci taxawaayu sëñ Mouhamadul Moustapha Imam, mu di ko yeesalaat, di ko dundalaat ci gox bi di Thiaré Mbawor. Ñu ngi ci sant bu baax a baax a baax, di ñaanal tamit ak Cheikh Sidil Mokhtar, Yàlla may ko fan bu gudd ànd ak wér, ba li mu bëggee liggéeyal ci yoonu Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul nafaana Allah barakaati yi mu àggale ko te ñu ànd ko ñoom ñun taalibe yépp. Ñu ngi nuyu tamit mbooleem ñu fi teew, di delloowaat nuyu bi tam ci Cheikh Mouhamadul Bachir Mbacké ibnu Cheikh Mouhamadul Moustapha Mbacké imam, mi nga xamee ne lii nga xam ne moom la ñuy waaj a taxawal muy daaray alxuraan joo xam ne dañu war a joxe xale yi kenn ku nekk feeñal sa yéene. Xam nañ ne sax wax dëgg Yàlla li ñu jàng lépp mënuñu ko joxe ci waxtu wi nii, waaye kenn ku nekk feeñal sa yéene. Kon ñu ngi koy nuyu bu baax, di ko jox wàccuwaayam, xam ne Bokk na ci référence yi nga xamee ne Serigne Touba bëggoon na ko, muy at tarbiyatu wa taalim, yar ak jàngale. Ndax xam nañ ne Serigne bi loolu moo doon mission moom Serigne Touba, moom la bëggoon. Ci Abdou Khafour tamit bi mu fi ñëwaatee, alxuraan jox na ko wàccuwaayam bu mat sëkk. Kon suñ demaatee tamit ba taxawal fa lu mel nii ci dëkk bu mel nii ak cosaan leeg lépp, kon delloowaat nañ Serigne Touba njukkal la la waxoon ne zurriyatan tayyibatan tajtahidu nahjal Mustafa nahja nabil Mustafa tujaddidu. Kon loolu sët boo xam ne day yeesalaat diine yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te Sëriñ Tuubaa waxoon ne sibti ka sibti rasulillahi xaysu bada. Kon loolu ñu ngi koy santaat bu baax, di ko delloo wàccuwaayam, di nuyu mbooleem kilifa yi fi teew yépp, leen masawu coono yi, te xam ne li Yàlla wax ci alxuraan, xayrukum man taallama alxuraan, ki gën si yéen mooy ku jàngale, ki jàngale alxuraan. Kon nag alxuraan mooy lépp, ndax mooy asaasul islam, ndax Sëriñ Tuubaa léppam dafa joxoon alxuraan. Kitaabu rabbi kaana li wa kuntu lahu walillahi bi sakantu. Kon téere bi Yàlla bi moo doon wéttalam fu mu mas a nekk, musta tàggoog moom guddeeg bëccëg. Kon yaa kitaabal karimu anta habibi wa xalili wa xabla kunta tabibi. Kon loolu ku ko daan wax xam nga ne alxuraan moo doon ca lépp. Ndax waxoon ne kanzil kitaabu wal hadiisu wal adab laa jam u zahabin wala bay fidda. Man sama ndam su fekkee ne nit ñi xaas lañu wut, moom alxuraan moo doon léppam, moo doon ndàmbam, moo doon bànkam, moo doon léppam ak waxi rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Kon ñu ngi nuyu ñëpp di tatagal jataay bi, ñu ngi ñaan ñu dugg ci bismillahi rahmaani rahim, àggale ko ci alhamdulillahi rabbil alamin. Comme niñ ko waxee rek, xale yi nga xam ne ñoo fi war a tari, kenn ku nekk ñu ngi ñaan sa waajur teewlu loolu, ndax alxuraan suñ ko dee jàng ñëpp dañ ko war a déglu, déglu ko bu baax a baax a baax, ndax loolu am na solo. Ndax Sëriñ Tuubaa nee na wa haysuma yubasmilu sabiyu fil maktabi yuktabu lahu al aliyu wa li walidayhi wa li man aliyu wa liman yuallimuhu baraatan min annaari fal ta'lamu. Kon xale bi soo boo ko dugalee ci daara, yow waajuram boo jàngut danañ ko bindal tiyaaba ak ki koy jàngal ak ko ci dugal, su ëllëgee tamit danañ ko muccal safara. Kon alxuraan am na dayo bu rëy rëy. Ñu ngi siyaare waat tamit Sëriñ Xaadim Mbàkke ibnu Cheikh Abdou Khafour, teew na léegi si jataay bi, ak Sëriñ Bassirou Dieng ak Sëriñ Abdou Khafour mi. Kon ñu ngi tàmbali liggéey bi ci bismillahi rahmaani rahim, àggale ko ci alhamdulillahi rabbil alamin. Kon ñaan su fekkee beneen micro nekk na fi bu jege foofu pour xale yi kii tare, ñu ngi koy ñaan borom rajo bi. Ñu ngi ñaan nag ci mbooloo mi ñu déglu bu baax, ndax alxuraan suñ ko dee jàng dañ ko war a déglu, settantal ko bu baax a baax a baax.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. حميم والكتاب المبين. إنا أنزلناه في ليلة مباركة.
الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والطور وكتاب مسطور في رق منشور والبيت المعمور والسقف المرفوع والبحر المسجور. إن عذاب ربك لواقع ما له من دافع. يوم تمور السماء مورا وتسير الجبال سيرا. فويل يومئذ للمكذبين الذين هم في خوض يلعبون. يوم يدعون إلى نار جهنم دعا. هذه النار التي كنتم بها تكذبون. أفسحر هذا أم أنتم لا تبصرون؟ اصلوها فاصبروا أو لا تصبروا سواء عليكم إنما تجزون ما كنتم تعملون. إن المتقين في جنات ونعيم فاكهين بما آتاهم ربهم ووقاهم ربهم عذاب الجحيم. كلوا واشربوا هنيئا بما كنتم تعملون. متكئين على سرر مصفوفة وزوجناهم بحور عين. والذين آمنوا واتبعتهم ذرياتهم بإيمان ألحقنا بهم ذرياتهم وما ألتناهم من عملهم من شيء. كل امرئ بما كسب رهين. وأمددناهم بفاكهة ولحم مما يشتهون.
Sadaqallahu al-azim.
سورة الغاشية مكية. بسم الله الرحمن الرحيم. هل أتاك حديث الغاشية. وجوه يومئذ خاشعة عاملة ناصبة تصلى نارا حامية تسقى من عين.
La ko def bay ngay tari na ko ñu rëy rëy, wax dëgg Yàlla, macha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. تنزيل الكتاب لا ريب فيه من رب العالمين. أم يقولون افتريه بل هو الحق من ربك لتنذر قوما ما أتيهم من نذير من قبلك لعلهم يهتدون. الله الذي خلق السماوات والأرض وما بينهما في ستة أيام ثم استوى على العرش. ما لكم من دونه من ولي ولا شفيع. أفلا تتذكرون. يدبر الأمر من السماء إلى الأرض ثم يعرج إليه في يوم كان مقداره 1000 سنة مما تعدون. ذلك عالم الغيب والشهادة العزيز الرحيم. الذي أحسن كل شيء خلقه وبدأ خلق الإنسان من طين ثم جعل نسله من سلالة من ماء مهين ثم سواه ونفخ فيه من روحه وجعل لكم السمع والأبصار والأفئدة قليلا ما تشكرون. وقالوا أئذا ضللنا في الأرض إنا لفي خلق جديد بل هم بلقاء ربهم كافرون. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصافات صفا فالزاجرات زجرا فالتاليات ذكرا. إن إلهكم لواحد رب السماوات والأرض وما بينهما ورب المشارق. إنا زينا السماء الدنيا بزينة الكواكب وحفظا من لا يسمعون إلى الملأ الأعلى ويقذفون من كل جانب دحورا ولهم عذاب واصب. إلا من خطف الخطفة فأتبعه شهاب ثاقب. فاستفتهم وهم أشد خلقا أمن خلقنا؟ إنا خلقناهم من طين لازب. بل عجبت ويسخرون. وإذا ذكروا لا يذكرون. وإذا رأوا آية يستسخرون. وقالوا إن هذا إلا سحر مبين. أإذا متنا وكنا ترابا وعظاما إنا لمبعوثون. أوآباؤنا الأولون؟ قل نعم وأنتم داخرون. فإنما هي زجرة واحدة فإذا هم ينظرون. وقالوا يا ويلنا هذا يوم الدين، هذا يوم الفصل الذي كنتم به تكذبون. صدق الله العظيم.
Sëriñ Mor Touré dafa yaa ngi bisimilah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أوحي إلي أنه استمع نفر من الجن فقالوا إنا سمعنا قرآنا عجبا يهدي.
Alxuraan.